Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali wa ashrafi rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaa'i nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk yéen jaami Yàlla yi, maa ngi leen di boole nuyoo hëb Yàlla bii. May ñaan sama nuyoo bi ñim fekk ci jàmm, Yàlla na jàmm ja sax te dolleeku. Ñim fekk ci safaanab jàmm ba tax ñiy jaamaarloo, Yàlla na Yàlla teqale leen ak jaamaarloo ja, soppi ko ak jàmm. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Boole defal tawfiq ñépp ci kem yaatuwaayu mayam ya, boole defal taysiir ñépp ci kem yaatuwaayu ngëneelam ga. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla boole ñépp bi barakati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Démb xam nga ci waxtu wi rek waxoon naa la fukki jikko yi nga xam ne soxna si moom la dénkoon doomam ja ba muy sëyi. Ne ko fukki jikko yi jigéen gu ko jikko hoog foo nekk man faa ne, ñoo nekk ak danga mën a nekk ak ñoom te duñu yokkat ci yow ci ak nekkin ngir ak yóbbal ak fukki jikko yi di dimbale nit. Fukki jikko ya doylu moo ca jiitu woon ak nangoo xam kilifa. Buñ la digalee nga def, buñ la teree nga bàyyi. Foo toll yaa ngi nemmeeku sa soxna, sa jëkkër ji, ba sa jëmm ji mat ko seetu, sa jëmm ji mat ko télévision, waaye xet gi bonnee ci sa jëmm ji doy ko parfum. Juróomeel ba bokkoon na ci di nemmeeku waxtu nelawam ak lekkam, ndax góor ñu bari Yàlla leen nattoo bëgg lekk. Yàlla bu la Yàlla nattoo jëkkëru Siise Siise, bul fexe mu xiif, ndax bari na jikko yu nëbbu ci ñoom, xiif rekk ko mën a feeñal. Waaye fee xiifuñu, yooyu jikko doo ca xam dara, doo ko gis dara. Waaye bu xiifee rek nga ne sama nijaay ji bettoon na ma de, man foogu moon nijaay lii da nga koo wax. Moo tax kon bul fexe ba jikko yu suufe yooya nga xam ne xiif a koy feeñal di feeñ ci sa jëkkër jile. Waaye am na ci jëkkër yoo xam ne tamit buñ xasee sonn soxla nelaw, loo leen defal lu dul nelaw rek, jàmmal leen rek, di leen bëgg a tànqale ki coow rek gis seen jikko. Moo tax mu ne ko del nemmeeku waxtu nelawam ak waxtu lekkam. Waaye bokkoon na ca jikko yim ko sàmm, dénk ko ko mu sàmm ko, na wattu alalam, na ko wattu tamit ci njabootam, moo xam gi mu xam ak moom, moo xam gi mu xam ak keneen. Waaye waxoon na ko ne ma tamit bul siiwal ay secret am. Jigéen gu baax du siiwal secret jëkkëram, koo siiwal secret am dootu la wóolooti. Mu ne ko moytu lool bu bégee yow nga bégadi, moytul bu bégadee yow tamit ngay bég. Ndax xam na ci nit ñi ñoo xam ne luñ ne dañoo bëgg nga nekk ci ak ñoom, boo ca nekkut ak ñoom rek ñàkk leen. Moo tax bu sa jëkkër bégee, boo mënee bég bégal, boo mënul bég bég béglul. Bu sa jëkkër jàqee mbaa mu nekk ci jafe-jafe, yow tamit nekk ci ak moom rek, boo ko mënul nga fexe ba nekk lu ci ak moom rek. Yi fukki jikko yi la jigéen gu tedd gu am diplôme bu gën a kawe doctorat ci sëy joxoon doomam ba mu demee war a sëy, mu dénk ko fukki jikko yi.
Arab yi nag dañuy wax ne juróom benn jikko ngi ni jigéen gum ne ku ko takk amoo soxna, da nga dee ak coono, jëruñoo yàq alal, alal joo ca def danga ko perte. Juróom benn jikko jigéen gum ne ku ko denc sa coono nga denc, ku ko denc sa musiba nga denc, ku ko denc sa naqar nga denc, ku ko denc sa jafe-jafe nga denc, waaye bul wax ne denc naa soxna. Juróom ñetti jikko ya, juróom benn jikko ya, bi ci njëkk mooy imraatun annaanatun, mooy jigéen goo xam ne onku rek, fu mu toll mi ngi tawat rek, dama ñàkk lii, defaloo ma lii, lu tax joxoo ma lii, lu tax sama moroom am lii, lu tax ñoo man ñu ñun ñi ñàkk lii. Jigéen goo fekk muy jigéen gu bari tawat jëmee ci jëkkëram, wallaahi jamono ja nga koy neexal mbaa bañ lu ko mayee bees, boo yeboo gaaw teqalikoog moom, yoon wa du gudd, jërul sonn. Moo tax ñu ne laa anaanata, bëgguñu anaanatu ci jigéen. Ñaareel bi mooy mën naanatu, jigéen goo xam ne fu mu toll ma ngay ñaax jëkkëram, maa la defaloon lii, defoon naa lii ngir yow, yow nag lan nga def ngir man, man lii may sonn yépp yow yaa tax ngir bëgg la sagal ci say mbokk, te yow duhoo niti dara. Waaye jigéen goo gis mu bari ñaax rek, lu muy ñaax jëkkëram rek, xamal ne kooka du jabar, du soxna. Jigéen la nag ndax da koo judduwaale, waaye matul jabar, matul soxna. Waaye ñetteel ba mooy xannaanatu, jigéen goo xam ne soppaakoon la, mooy Yàllaa kon nattu nim dafay sopp yeneen i góor nu raw nim soppee jëkkëram ji, sopp ay doomam nu raw nim soppee jëkkëram ji, sopp ay waajuram nu raw nim soppee jëkkëram ji. Ñetti baat ñeent, sama baay lii la, sama yaay lii la, sama doomay lii na, waaye man gisoon naa koo xam ne sax bëggoon na ma, ma bàyyi ko ngir yow. Waaye foo fekk xam naa na jërul denc, kooku moom dafay miir rek. Tabaarakallaahu. Moo tax daal booy takk takkal koo xam ne cofeelam gi yëpp da koo xemale ci sa jëmm ji, waaye bu jëlee cofeelam partagé ko ci ku ne kum ko war sa jox rek, su ngeen àndee du sonn, du sori, sonn rek a fay ne. Ndax nit ki xamul ñaari xol, benn xol nga xam, mënoo jël sa xol bi photocopie ko ku ne nga jox ko ko. Mën naa am sax original ba nga jël téye ko, jël photocopie ku ne nga jox, du sotti. Waaye jigéen goo xam ne xaddaaqatu la, moo gën a xées, mooy jigéen goo xam ne dafa bëri ay bëgg-bëgg, lu bëtam tege rek mu xemeem ko, xamul jëkkëram mën na ko, xamul mënu ko. Fu mu toll nijaay jëndal ma oto, jëndal ma kër, nijaay lu tax kër gi nga ma mayoon muy teewoo ko ci man, nijaay damaa bëgg ñu changé meuble yi, nijaay damaa bëggoon nañ changé nangam ak nangam ak nangam, samay nawle dañ ma fiy fekk, damaa war a am xew. Kooku mooy xaddaaqa, jigéen gu mel noonu nga xam ne lu bëtam tege xolam bëgg ko, mu la koy togg yow jëkkër ji te mënoo ko. Su boobaa boo xeboo gaaw teqali ko moom, kooka jigéen la waaye du jëkkër, jigéen la waaye kon du soxna, jigéen la waaye tamit du jabar. Ba ca tegu mooy barraqatu. Barraqa nag ñaari maanaa la am. Maanaa mu njëkk mi mooy koo xam ne toilette rek, foo ko fekk ma ngay toilette rek, lu nu xar-xaramam gën a yànjee rek xeeb na ko, dana toilette ba talut la, te toilette mi li ci ëpp buy génn kër gi lay doon. Kooku kay day toilette ngir mbedd mi, kooku jabari mbedd la, jarta sonn. Waaye tamit xaddaa maanaam barraqa, ñaareelu maanaa ba mooy soxna su siis, moom daal gan lay bañ a gis, bu sañoon daal moom kenn dong ngay lekk, bëggut a bokk ak kenn lekk gi, buñ tegee bool bi daal ku ko raax rek mu feeñ, moom ak ay doomam ak jëkkëram bu leen kenn raax. Bu jëkkëram xamee gan mu maanaam mu mer, baayam bàyyi jëkkëram sax bu ganesee baayam mu xatal ko. Kooku mooy imraatun barraqatun, jigéen gu bon la. Jigéen te bari na ci jigéen ñi, am na ki ñoo xam ne keroog ba nga leen takkee lañ la njëkk a proposé mooy wutal ma appartement, man mii sa bàyyee la jur, moo la yar ba nga màgg, moo la jàngaloo ba nga xëy nekk cadre, mbaa mu formé la ci liggéey ba nga nekk cadre, yaa nekkoon ak moom, mais man mënumaa nekk ak moom. Sa yaay ji moo la ëmboon 9 weer, keroog ba mu lay matu tuuti ko noonu mu ñàkk bakkanam, nga di ko nàmpu di ko géex di yàq sa bopp, mu lay muñal ba nga xëy nekk ponkal, ma bëgg la nga bëgg ma, waaye tey nga teqali ko sa yaay boo bëggee nekk ak man.
Yóbbu ma ci appartement, man mënumaa dëkk ak maire yi, mënumaa dëkk ak paa yi, seen bruit bi dafa bëri. Nga ñàkk fay day lagar lagari topp sa jabar, sa jëkkër, sa jabar bi mu teqale la ak sa baay, teqale la ak sa yaay, teqale la ak sa mbokk yaa am fayda yépp, ba pare door a teqale koog yow nga torox. Kon kuy takk bàyyi fi jigéen gu ñu tuddee imraatun barraqa, matul jabar. Jigéen la nag ndax moom la judduwaale, mënoo ca dara. Mooy jigéen gu siis, manta xajoo kenn ci dëkkuwaay, du sa yaay, du sa baay, du say mbokk. Manta xajoo kenn ci lekk, du sa yaay, du sa baay, du say mbokk. Yonentu bu tedd bale di Ismaayila ku am fayda la. Soxna si njëkkoon a takk noonu la mel, imraatun barraqa la. Tabaarakallaahu, defar këram ba mel na mu war a mel. Goroom di Ibrahima di bàyyi jëkkëram ñëw seet si ko, waaye xamutoon ne moom la. Mu ñëw di ko laaj lekk, mu ne ko dara amu fi. Ana ndox? Mu ne ko dara amu fi. Waaye yow gan gi dangaa lëjale sax. Yàlla dogal mu dem. Jëkkër ja ñëw di Ismaayil ne ko ndax amul genn góor gu ñëw fii di ma seet? Mu ne ko daal góor goo xam ne daal yére yam sol kenn xamut nu mel, boole ko bëri commandement bay bëgg a dee, lu neen ma mu laaj ma ko, ma mënuma ko koo jox, dama ko mujj gàntu ndax su ma ko yaataloon mu fanaan fi. Wax na sax ba muy dem naan sa jënu buntu kër gi dafa dëng, mu ne nanga ko sensé. Mu ne ko ah, kooku sama baay la, xetam gi moo may xeeñ nii. Li muy tekki mooy yow yaay sama jënu buntu kër gi, dangaa dëng, naa la sensé mooy naa la fase. Man nag ku sama baay bëggut duma ko bëgg. Takkal sa bagage yi, li ma la mayoon lépp may naa la ko. Loolu mooy doom ju mat doom, doom ju mat doom. Bul jël sa jabar di ko teg sa kaw waajur yi. Ku sa jëkkër, ku sa baay bëggut, bëggu ko bëgg. Ku sa yaay bëggut mënta nekk ak moom, boo yeboo teqali ko ak moom. Wallaahi ba ngay bañu sa yaay rekk la bëggoon, ba ngay bañu sa baay rekk la bëggoon. Boo demee ba kenn bëggatu la, ñoom rekk lañ lay delloo. Moo tax kuñ la bañal boo xeboo bañ ko. Keroog la teqalikoog moom de. Waaye ba mu teqalikoog moom takk ci Bani Jurhum soxna, tabaarakallaahu, ñu teg ay fan, góor googa di Sayduna Ibrahima jaaraat fa. Ba mu ñëwee rek soxna sa teeru ko, dalal ko, jox ko ndox sukk, jox ko ñam mu lekk, yóbbu ko ca wanag mu sangu defaru. Mu ne ko waay waay góor gi, xam naa sonn nga, waay waay damaa bëggoon nga fanaan. Teeru ko, dalal ko lool, wane gannaaw dem. Ah, jëkkër gi ñëw di Sayduna Ismaayil, mu ne ko waaw, ndax genn góor ñëwul fi di ma seet? Mu ne ko ah kay, góor gu tedd waaye te rafet lool, bi jaaw ba rafet. Man dama ko xool rek sopp ko, jox naa ko mu lekk, jox ko mu naan, toppatoo ko mu sangu, naxante naa ak moom pour mu fanaan fi ba sonn, waaye mu ne moom dafa yàkkamti. Waaye dénk na ma ay baat nag, nee na sama jënn buntu kër gi de jub na, naa ko rokkas mu gën a dëgër. Mu ne ko loolu kooku jaar fi mooy sama baay Sayduna Ibrahim. Nee na yow soxna su mat soxna nga, nee na naa la téye ba mu gën a baax. Gis nga ko kon. Waaye jigéen goo xam ne boo ko takkee la muy njëkk a def mooy dem ci sëriñ ñi ñuy liggéey la ba doo amati njariñ ci sa baay, maanaam dem ci sëriñ ñi liggéey la ba doo amati njariñ, doo amalati njariñ sa yaay, doo amalati njariñ si menn mbokk. Mu liggéey la ci boppam, liggéey la ci yaayam ak baayam, maanaam manal leen luñ mën a lut baayam ak yaayam, di leen jox lum leen dut jox, di leen toppatoo lum leen toppatoo. Am na ñoo xam ne liñ mën ci seen goro yi mënuñ ko seen baay, mënuñ ko seen yaay yi tamit. Ku leen may jabar am nga sens, waaye ku leen jur ñàkk nga sens, ndax duñ la xamal benn njariñ, ñi ñeexee la leen te fekk féetewuñ la fenn. Te li may wax ñu bëree ma ko gën a dégg. Kon nag imraatun barraqa, ku ko Yàlla nattoo mooy dem ba teqale la ak sa baay, teqale la ak sa yaay, teqale la ak say mbokk, teqale la ak sa xarit yu am fulla yépp ak sa mbokk yu am fayda yi. Su ko defee nag yi mu bëgg laa wéetoo pour man laa gën a jekkali, waaye fa muy mujj ak yow rek mooy lekk la ba nga set wecc, ba nga futteeku xëy mu ñu mu xëy sànni la, nga demoon fekk sa mbokk yépp ñàkk nga leen, nga torox. Moo tax kon boo fi yoree jabar, tabaarakallaahu, dundam lépp nekk toilette, boole ko siis, mënta xajoo kenn, mënta dëkk ak sax sa ay gorom, booye boo teqali ko mu jël sonn. Waaye beneen ba ca tegu nag mooy saddaqa, mooy jigéen gu rëy làmmeñ, al mutasaddiqa. Bu ko araa waxee rek mooy alkasiratul kalaam, mooy ku bëri wax, koo xamee ne nii ñetti baat ñeent mu tàccu la, maanaam saaga la, amaluma benn njariñ, man yaa ngi ma fekkoon place sàngam, andi ma ci nangam, fekkoon nga ma jàng amee ay diplôme, yaa ma teree wut liggéey, manoon naa xam nangam ak nangam, loolu lépp ma woon ko gannaaw ngir yow.
Ndeke yow duhoo niti dara, xas la xasa xas ba xànc la fekk maanaam loo amoon jox nga ko ko, loo xamoon wax nga ko ko, ba sa mbokk yëpp ba nañ la ngir moom. Kooku baaxut. Jigéen goo gis mu bëri wax rek jërul sonn, boo yeboo xemale ko fa, jërul dem, ndax dafay dugg ci yonent bi ne inna Allaha taala yubghidu sarsaariina al mutasaddiqiina, muy hadis boobu tabaarakallaahu Tirmisi moo ko solo, mu bokk ci hadis yi Jaabir ya. Yonent bi nee na Yàlla sib na lool ñoo xam ne fuñ toll ñi ngay mbaj mbaji rek, bëri wax lool te la ñuy wax benn njariñ xamut ca. Tabaarakallaahu li sëñ Abdullah daan wax, suñu réew mi ñaar rekk ko yàq. Koo xam ne ma ngay wax la muy wax xamul ca dara te kenn mënu koo noppiloo. Ku ñaareel ka mooy koo xam ne ma ngay wax lam doon wax xam na ci dara, mais lam xamoon jeex na, mu continuer di wax rek, kenn mënu koo noppiloo. Te ñaar yi moo fees tepp pénc mi, ñaar yi ñoo fees tepp réseaux sociaux yi, nekk ca di sos rek te mënoo ca dara. Su ko defee moo tax man leer na ma nàññ ne Sénégal moom benn coupe rek lañ mënoon teg, moo xam bu dee coupe d'Afrique mbaa muy coupe du monde ñoo koy jël, mooy coupe du monde bu wax. Coupe du monde bu wax yaakaar naa ne buñ ko tegoon mën naa am ñu nag France ñooy dem final. Loolu yaakaar naa ko lool, kenn mënu ci dara. Si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ne ku tubaab yar sa coow bëri, loolu la Yàlla dogal, ku tubaab yar sa coow bëri. Moo tax tubaab ya ñu yar moo tax wax ji bëri lool, njëriñ la néew lool, wax rek. Coupe du monde moom buñ ko tegoon Sénégal jël coupe ba, yaakaar naa nag moom France ñooy finalu, loolu moom yaakaar naa ko. Coupe d'Afrique tamit buñ ko tegoon Sénégal jël coupe ba, xaw ma nag man réew lay finaaloo, waaye moom dañ moom leer na man naa ngi dañ dem final. Kon nag waaye yeneen coupe yi ci des yëpp nag tabaarakallaahu, amagut benn bu ci wane de ne buñ ci wanoon nguur ak xanaa jàng Alxuraan yi nga xam ne suñ mag ñee ko ñaanoon. Nit ki nag luñ ko ñaanaloon bu ca jaaree da cay teel a am ndam, waaye ci des yëpp dara. Boo waxee ñu ne Sénégal fi gën équipe, waaye mënuñoo jël coupe, mënuñoo jël coupe Afrique, mu coupe d'Afrique, waxuma ne coupe du monde dara. Su ko defee kon nag loolu jar naa bàyyi xel, kuy takk soxna mooy tandikul jigéen ju bari wax, waaye tamit mooy tandikul beneen jikko ba al muqtaliatu, mooy jigéen goo xam ne ñaari baat ñett rek mu ne damay summeekook yow, waaye wax ma li ma defoon ci yow nijaay ma delloo la ko te dem, man tàyyi naa dee naa ak a bëri. Waaye tamit mooy tandikul juróom-ñaareelu jikko la soxna suñuy tuddee mubaariyatu. Mubaariya mooy koo xam ne fu mu toll dafay tiitaru rek, te la muy tiitaru rek matut tiitar. Sama baay doon nangam, sama yaay nangam, sama su boo demee suñ dëkk nangam, boo demee suñ kër nii la mel, nangam ak nangam, dara kàcc rek di tiitaru. Waaye nag ba ca gën a xiis ci soxna yi mooy soxna suñu tuddee al aarihatu, al aariratu, kooku moo gën a bon ci soxna yi. Haarira, haarira mooy alfasiqa, koo xam ne yaa ngi koy denc mais li mu xam ci ay nekkaale kenn xamut niñ toll. Yow rek xemut ci yow de, mi ngi yeneen i góor yi mu am ak rapport. Kooku la alquran ne wala muttaxidaati axdaanin, bu leen takk ñoo xam ne dañoo xam ne ay nekkaale, moo xam am nekkaale yi dañ leen a fekki, moo xam ñoom ñoo leen di fekk si. Da ngay ñëw boo tukkee rek tabaarakallaahu ñu nekk ci li leen neex te mënoo ca dara. Juróom-ñetti jikko yi jigéen gu ko yore, ku la Yàlla nattoo nga takk la amul jabar. Wax naa la ko, ku bari tawat, ku bari ñaax, koo xam ne cofeelam jéggi na la yow, jëm na ci yeneeni góor, koo xam ne lu bëtam tege bëgg na ko, di la bëgg nga jënd ko te doo ca man dara. Waaye koo xamee ne tamit tabaarakallaahu fu mu toll mi ngi nekk koo xam ne dafa siis, xajoowut kenn ci ñam, xajoowut kenn ci dëkkiwaay. Waaye koo xam ne tamit saddaqa la, ku bëri wax la. Waaye koo xam ne ñetti baat ñeent mu ne tàyyi naa, dee naa, damaa bëgg summeekook yow. Waaye ka ca tegu mooy ku bëri tiitar lool, di puukareewu ci lu matut tiitar. Waaye mooy jigéen gu dëng koo xam ne foo ko fekk ma ngi ak ay far tabaarakallaahu, te yoo xam ne ni yow mënoo ca dara. Kon yii la yëpp ayib la ci soxna yi te bëri na lool ci suñ pénc mi. Kon nañ koy daw bu baax a baax a baax a baax. Ku ko ci daw rek Yàlla mën na laa dimbale nga am ak soxna soo xam ne su baax a baax la. Kon nag lii la saxaaba yi sonneexoon ci soxna yu baax yi, moo taxoon ñu daan am doom yu baax. Lii la suñ mag ñi sonneexoon ci tànn ay soxna yu baax, ba tax na Yàlla may leen ay doom yu baax yoo xam ne fees nañ àdduna. Waaye fekkee ne sa bët bi kum tege nga xemem ko, Jikko yi ma wax sa yoon nekkut ci, boo dajeeg moom rek lay tooy ci yow lay baxee ko, kenn mënu ca dara. Bi ci tegu nag ci yaa ayuha yi mooy alxaadi wa samaanuun, 81. Moom nag yaa ayuha ju raglu la. Yàlla dafa ne yaa ayuha alladina amanu laa tatawallaw qawman xadiba laahu alayhim qad ya'isu min al axirati kama ya'isa al kuffaaru min ashaabi al qubuur. Yaa ngi koy fekk ca suratul mumtaxina aaya 13. Yàlla ne yéen jullit ñi ne gëm ngeen Yàlla, bum ko méttee ba ngeen laxasoog goj ñu gëmul Yàlla, nga xam ne man Yàlla maa leen jéppi, naagu nañ ci payoor ak àllaaxira, liggéeyuluñ ko sax. Ni xéeféer yi naagoo ci nga nekk ca biir bàmmeel, noonu lañ naagoo ci payoor ak àllaaxira, ndax àdduna lañ doon liggéeyal te àdduna jeex na. Zalika mabluquhum min al ilmi, muy mbiram àdduna. Dafay ñëw dolleeku ci aaya yi nga xam ne rek suñ borom dafay bañ ku dul jullit di méngoo kuy jullit. Dafay bañ yow jullit bi ku dul jullit wàll la jàngoro ju bon ji ne ca moom. Te wax dëgg Yàlla, ku fi yore jàngoro joo xam ne dafay wàll ñëpp lay daw. Buñ ne woon kii dafa yore jàngoro ju mag ji, gaa yi daw la. Corona bi sax ku ko yore gaa yi daw la. Ku yore woga gaa yi daw la. Ku yore Ebola bi gaa yi daw la. Soj mi sax boo ko defee léeg-léeg gaa yi daw la, wala wànnentu ne bu ma xool. Waaye dama ne jàngoro yi wàll yëpp bi ci gën a bon mooy jàngoro yi biiroo weddi Yàlla, jàngoro yi biiroo weddi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku yore jàngoro yu bon yii di ñaari jàngoro yu biir yi, yow boo xaritoog moom mbaa nga lëkkalikoog moom ay goj, mu wàll la jàngoroom ja nga dee dem safara, fekk ko safara. Moo tax alquran bëri aayaat yu Yàlla di bañ jullit ñi méngoog xéeféer yi ci ak xaritoo, ci ak kàndoo, ngir bañ ñi nga xam ne seen jàngoro yu bon nga ñu wàll leen ko. Ndax ku Yàlla jëppi, boo ànd ak Yàlla jëppi la. Xadiba laahu alayhim, te ñoo ñooy almaxdubu alayhim. Ba Yàlla ne woon maanaam xayril maxdubi alayhim wala daalin, almaxdubu alayhim jooja kooku mooy yahud ya. Xayril maxdubi fu ñu ko waxee rek ñu ngi ci namu yahud ya. Ibnu Kasir mu ne mooy yahud ya. Wala daalina nag ñooñu ñooy nasaraan yay commi commi. Kon nag ñu Yàlla jéppi, soo bañee Yàlla jéppi la, bul ànd ak ñoom. Xarit dafay wàlle, dafay wàll xaritam ba ci jikko. Moo tax yaaram yi di wax ne wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Léeb la wu olof yi fa sàccee maanaam ci arab yi. Moo tax inna tibaa tasriqu tibaa, moom nga dégg arab yi di wax. Moo tax kon nañu daw xaritoog ñu duhul jullit. Loolu nag aayaat yi ci ñëw ci alquran dafa bëri lool. Laa tattaxisul yahuda wan nasaara awliyaa ca la bokk. Law xaraju fiikum ma zaadukum illa xabaala, jàngoon nañ ko, ci la bokk. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul jeex, yu ci bëri jàngoon nañ ko. Kon moo tax aaya ji loolu lay jàngale. Nañu dagg bépp relation bu dox suñ diggante ku dul jullit, rawatina koo xam ne dafay xeex suñ diine. Waaye koo xam ne du jullit nag, sabootewut suñ diine, xeebut ko, xeexut jëmee ci ñun, kooku day dugg ci laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabaruhum wa tuqsitu ilayhimu inna laa yuhibbul muqsitina. Waaye nag innama yanhaakumullahu an alladina qaatalukum fi ddiini wa axrajukum min diyaarikum wa zaaharu ala ixraajikum an tawalluhum wa man yatawallahum fa ulaayika humu zalimuna. Mumtaxina aaya 8 jëm ba ca aaya 9 ca nga koy fekk. Waaye kay moom bu melokaan wut woo wala melokaan dara nekkut ca. Seen ñam yi nag mën nga koo lekk, waxoon na ko. Al yawma uxilla lakumu tayyibaatu wa taamu lazina utul kitaab xillun lakum wa taamukum xillun lahum wal muxsanaatu min al muminaati wal muxsanaatu min lazina utul kitaab min qablikum ida aataytumuhunna ujurahunna muxsiniina gayra musaafihiina wala muttaxidi axdaanin. Yooyu yëpp jàngoon nañ ko ci seen ñam yi dagan nañu, suñ ñam yi dagan na leen, seen jigéen ñi dagan nañu, waaye suñ jigéen ñi ñoom daganut leen. Waaye tamit ala kulli xaal mën nañ leen a takk soxna ci surut yi nga xam ne boo demee Ibnu Abbas wax na ko ca. Ndax boo demee ci jigéen ñi yahuud yi, Ñetti catégorie lañ. Ñu duhul jullit dana ci am ñoo xam ne zimmi yu lañ koy tuddee. Zimmi yu mooy koo xam ne duhul jullit de, waaye dafay dund ci réewu jullit, luwaa ya ñuy àtte ci réewam jullit ma gàccuwu ci kawam. Kooku lislaam terewut ñu jëflanteeg moom, lislaam terewut ñu bu ñu mayee soxna ñu takk, waaye ñun duñ ko may soxna, duñ nawleem. Waaye tamit am na ci yahuud yi ñoo xam ne dañoo signé ñoom ay pacte, yooya ñu war koo respecté, ñu respecté ko, ñooñu mën nañoo jëflanteeg ñoom. Waaye nag ñu weddi Yàlla am na ci ñoo xam ne xarab yu na lañ leen tuddee, mooy ñoo xam ne dañuy xare, ko ñu xare lañ jëmee ci jullit ñi, jëmee ci lislaam, kooka moom mënoo koo takk. Ala kulli xaal ñu bon lañ ñooñu tamit, ala kulli xaal bul takk ci ñoom soxna mukk. Waaye ku mu ci ñett ñi ñoom bul ci may kenn soxna, waaye ñaar ña mën nga leen a ñaan soxna, ku mujj ki nag moom bul ko ñaan soxna, ndax dafay dugg ci musrikuuna yi. Te nag wala tankihul musrikaati xataa yuminna, waxoon naa la ko. Waaye tamit ñoom ñett ñëpp dugg nañ ci nag wala tunkihul musrikiina xataa yuminu, moom mooy bu ñu leen denc loo soxna de, loolu moom kenn du leen may soxna, xel xalaatu ko. Kon aayaat yaa ngoog, ñi bàyyi ci xel, buñ ci bàyyee xel rek mën nañoo dem. Yaa ayyuhaa ji ci tegu mooy annidaawu saani wa samaanuun, aaya ju raglu la, mi ngi mel ni suñ penc mi la wàcc. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda Allaahi an taqulu maa laa taf'aluun. Waaye waaye yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Yéen politiciens yi, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Yéen homme d'affaires yi, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Yéen sëriñ yi jamono ji, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Yéen commerçant yi, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Te jamono jii wax ba mu rafet, jëf ba mu ñaaw rek moo xew. Koo examen ci wax mu at mi, waaye koo examen ci jëf rek tabaarakallaahu rek mu bokk ca raasi biina ya, mooy ñi nga xam ne dañoo échec fasal ba nga xam ne duñ mën a jàll classe. Waaye wax ba mu rafet rek, su ko defee nag kon saa yoo nekkee koo xam ne sa wax dafa wuuteeg sa jëf, yow moom ab naafiq nga. Naafiq yi nag ñoo ja gën a tar mbugal ëllëg ca yawmal qiyaam. Innal munaafiqiina fi darakil asfali minan naar, nga jàng suratu nisaa aaya 145. Te gis nga ñu ne lu tax munaafiq bi gën a tar mbugal xéeféer bi, ñu ne ah kay xéeféer benn bàkkaar la am, mooy bàkkaar ab weddi Yàlla. Munaafiq bi nag moom ñaari bàkkaar la am, am na bàkkaar bi weddi ba pare, ñaareel ba mooy bàkkaar bi yëjji Yàlla, gëwma la waaye danaa wan ne gëm naa la, ak bàkkaar bi yëjji jullit ñi ne yéen laa ànd ak fekk ànduñu ak ñoom. Wa ida laqu lazina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu innama maakum innama nahnu mustahzi'un allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. Baqara nga koy fekk aaya 14 jëm ba aaya 15. Kon nag boo lay weddi ak yëjji moo tax ñoom ñi bokk ca ña gën a tar mbugal ci xéeféer yi. Xéeféer yi nag ay xaaj lañ, xam na ci xéeféer yoo xam ne dañoo weddi rek xem ca, xam na ci ñoo xam ne dañoo gëmut waaye bëgguñu kenn gëm, dañuy gàllankoor ni ci ngëm, ñooñu tamit ñaari mbugal. Ne lis na kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'idan, lis na kafaru wa zalamu lam yakun illahu li yaxfira lahum wala li yahdiyahum tariqan illa tariqa jahannama xaalidina fiha abadan wa kaana zalika ala llahi yasira. Nisaa yi nga koy fekk aaya 167 jëm ba aaya 169. Yàlla ne kéeféer yi nga xam ne xéeféer yi nga xam ne dañoo weddi yemuñu ci ñiy dëdduloo nit ñi ne fii du yoon wi, ñooña sànku nañ sànku bu sori dëgg. Waaye ak xéeféer yi nga xam ne dañoo boole weddi ak di tooñ jullit ñi ak di tooñ seen moromi xéeféer yi, ñooñu de Yàlla de waajul leen a jéggal sax, waajul leen a gindi jëmee leen ci yoon wu jub wa, xanaa yoon wu leen a jëmee safara rek, safara goo xam ne buñ ca xasee tàbbi dañ fay béel ba faw dootuñ génnati. Kon aayaat yi ma wax la yëpp tabaarakallaahu Yàlla nga koy wax, waaye li ma taqul na maa laa taf'aluuna kabura maqtan indallah yaa ngi koy fekk ca suratu Mumtahina. Saar la wu bëri tur, dañ koy tuddee Mumtahina, di ko tuddee suratu Safi ca tur ya la, waaye dañ koy tuddee suratul Xawaariyina ca tur ya la, dañ koy tuddee suratu Isa ca tur ya la. Moom benn saar la bu gàtt, waaye saar wi am na ñetti xoote.
Ñetti nidaa at moo ca ne, ñetti woote Yàlla boo demee fekk ko ca. Saar wi nag dafay saxalal jullit bi mu gën a fonk diineem te gëm ne respect bi mu am ci yonantu bi na ko am ci yonantu Yàlla Isa, am ko ci Sayyiduna Muusa, fonk leen bañ a wax la Muusa waxoon gaayam yow, id qaala Muusa li qawmi yaa qawmi lima tu'zuunani wa qad ta'lamuuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaaqu asaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi al-qawma al-faasiqiina. Suratu Safi aaya 5. Saar wi boo ko jëlee dana jàngale mbiram xeex, dana jàngale jihaad, dana jàngale def sacrifice ci yoonu Yàlla, ci sa alal ngir yëkkati kàddu Yàlla gi. Waaye saar waa ngi njëkkee tàmbali ci sàbbal Yàlla. Yàlla dafa wane ne mbooleem lu nekk ci suuf dana ko sàbbal, indi fi'lu maadi, sabbaha lillahi maa fi samaawaati wa maa fi l ardi wa huwa al azizul hakim. Ñu ne kon ndeke mbooleem lu nekk ci asamaan ak suuf, moo xam ci nit, ci mala, ci malaaka, ci yent yent, ci ay rawxaan, yëpp ay sàbbaal Yàlla. Ñu ne waaw. Mu indi haat nag ne sàbbaal Yàlla googa ñooña di ko def, man Yàlla maa ci jiitu. Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu. Kon Yàlla njëkk a sàbbaal boppam. Waxaat ne gannaaw si gi nag mu ne yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa maa fi l ardi, indi fi'lu maadi ne dana sàbbaal Yàlla mbooleem lu nekk ci juróom-ñaari asamaan yeeg lu nekk ci juróom-ñaari suuf yi. Comme nag ñëpp a koy def, Yàlla defal ko boppam. Kon nag yow jullit bi, sabbih isma rabbikal a'la, saxal dàkk ci sàbbal sa borom bu kawe, bu màgg, bu tedd bii. Kon nag sabbaha am na, yusabbihu am na, sabbih isma rabbikal a'la am na, subhaana lazi asra bi abdihi tamit am na. Waaye saar wi tamit mi ngi xoote, mi ngi ñaax di soppaloo ñuy xeex, di def sacrifice ci yoonu Yàlla. Inna laa yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Waaye saar wi dana wax mawqiful yahud, taxawaayu yahud yi ci xoote bi yonentu Yàlla Muusa bi, ak taxawaayu nasaraan yi ci xoote bi yonentu Yàlla Muusa beeg Sayyiduna Isa. Moo tax wa id qaala Muusa li qawmihi yaa qawmi lima tu'zuunani, waaye yéen yahud lu tax ngeen may lor te xam ne man yonentu Yàlla la. Waaye saar wi dana wax baax ak Yàlla ci dimbale diineem ji ak dimbale yonentoom yi ak dimbale waliyu yàllaam yi nga xam ne ku leen bëgg a gàccal Yàlla toroxal la ci yuriduna lu yutfiwu nuurallahi bi afwaahihim wa huwa mutimu wallaahu mutimu nuurahu. Ñu jàng wallaahu mutimu nuurihi walaw karihal kaafiruuna, yëpp ñaar yëpp baax na. Saar wi tamit dana xemem loo ñu bëgg a def ci Yàlla, yoonu Yàlla, ne waaw yéen ñi commerce, kaay may wax leen commerce gi gën a ba ëpp bénéfice ci commerce yi mooy commerce ci yëkkati diine Yàlla ji, liggéeyal ko. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Commerce gu amul lamb daal mooy gëm Yàlla pire ak gëm sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Commerce gu amul lamb mooy jihaatal ci yoonu Yàlla noo ko manee, jihaatal ci sa xam-xam, jihaatal ci sa alal, jihaatal ci sa xel, jihaatal ci sa kartan, jihaatal ci say xalaat. Noo mën a jihaatee rek jihaat ko ci yoonu ci diine Yàlla ji. Fekk nag saar wi ma wax sababu nusuul bi li ko waral, boo demee Daarimiyu di Abu Muhammad wax na ca musnadam ba ne Muhammad Ibnu Kathir jëlee na ca Awsa'iyu, mu jëlee ca Yaxya, mu jëlee ca Abi Salmata, mu jëlee ca Abdullah Ibnu Salaam, mu ne jokk ñu toog nañ nekk kuréel ci saxaaba yonantu bi ñuy fàttaliku di wax. Waaye ne waaw jëf yi moom bu ci ëpp doole, bañ na jëf yi bu ci ëpp doole rek, Yàlla ne sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi wa huwa al azizul hakim yaa ayyuhallazina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluun. Loolu la ko tëjee. Fekk booba dañu bañ leen xamalee ja li ëpp doole ci jëf yi, ñu ne mooy jihaat. Ñoom nag ñi nekk fa ne ñun de mbébétoon nañ comme Badar passé na, Yàlla na u beneen xare ñëw, ñi mën a joxe suñ bakkan, joxe suñ alal, ndax jëf yi ëpp doole ñi man cee bénéfice wu. Yàlla nattu leen nag, Badar Uhud ñëw, ñu bari daw. Ña daw sax ñetti xaaj lañ. Am na ñoo xam ne dañoo daw ñëwaatuñ, Sayyidina Abubakar ca la bokk. Xam ñoo xam ne dañoo daw maanaam bam sori ñu door a ñëwaat, Sayyidina Usmaan ca la bokk. Xam ñoo xam ne ñoom sonn ñoo daw, Talhatul Xayri moom ca la bokk. Moo tax Sayyidina Usmaan daana toog léeg-léeg ak doomi bàjjanam rek mu kafee ko, ne ko Sayyidina Usmaan fàtte nga sa xel wa nga doon daw keroog xareeb Maanaam Uhud ba mu ne ko waaye afallaahu la Yàlla wax di, Yàlla jéggal nañu ko ba pare, loo cay fàttalikooti? Bàyyil sa waxi caaxaan yi, bu ko fi waxeeti mukk. Daw yi mag kenn waru ko nettaleeti. Kon nag yéen da ngeen laaj jëf yi bu ci Yàlla gën a bëgg, ñu ne jihaad. Ngeen wax ne bu jihaad amatee luñ am dañ ko ca def, luñ man dañ ko ca wane. Jihaad ñëw ngeen daw. Kon li ma taqul na maa laa tafaluna, lu waral loola? Fu ngeen ko teg? Kon gis nga Yàlla bëggul kuy wax loo dul def, bëggul kuy def loo dul wax. Politiciens yi nag ñaari jikko lañ xam: wax loo dul def ak def loo dul wax rek mooy seen jikko. Élection yi ñu ngi bëgg a ñëw, fu ne dañ fa taxaw dereet, diggee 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 ba tooy xepp. Nit ñi ñàkk fayda yi nga xam ne mooy kilifa yu xamul seen bopp ya, jigéen ñu xamul kilifa ya, ndaw yu yarul ya tàccu leen bañ foo ne ñoo ca nekk. Su ko defee nag ba lañ leen a gisati dañ leen soxlaal. Ñu ñëwaat diggéen leen, dañ leen andil yoon, ñi danañ indi ran-ran, dañ fi indi courant bi, dañ fa indi nangam ak nangam ak nangam, dara du ca am. Yow nga ñàkk fayda topp seen gannaaw rek. Wallahi kenn gën a perte, gën a sooy, gën a ñàkk fayda topp ku mënul boppam dara. Koo xam ne mi ngi soxla yoo xam ne tus la ca mënut, nga bëgg jël sa soxla yi gàcc ko ko, wallahi dana torox toroxal la. Waaye daal boo bëggee noppalu, jël sa soxla yi nga gàcc ko ca ku ca man dara. Soxla yi kenn rek ca man dara mooy Yàlla. Te mbindee fi Yàlla yi coow lee bëri, mais Yàlla rek a leen xattan. Xànd bu ko Yàlla lalul rek mu métti, ndax dafa yàgg, dafa sori, dafa métti, te kenn ku ne da ngaa soxlaal sa morom. Xànd nag kenn rek la neex ak mooy Yàlla. Yaa ko soxlaal waaye moom soxlaalu la dara. Moo tax kon boo bëggee noppal dama la ànd ak Yàlla mi nga xam ne yaa ko soxlaal, moom soxlawut ci yow dara. Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni, moom rek ko sañ a wax. Waaye ku dul Yàlla boo àndeek moom rek xam na foo ko soxlaal, xam na fu mu la soxlaal. Yow nag bu manquélee sa soxla nga gis sa bopp, boo manquélee soxlaam mu gis boppam. Loolu dafa métti. Moo tax kon boo bëggee noppal dama la ànd ak Yàlla rek. Boo ànd ak Yàlla doo tàyyi, doo sonn, doo yokkat, ndax yaa koy soxlaal rek, waaye moom soxlawut ci yow dara. Te boo gëmee loolu rek noppalu. Waaye boo jàppee ne diw dëgg-dëgg fokk mu gis ma, maay def nangam ba nga xam ne man taxaw naa ci parti bi, ndax boo liggéey bu ñuy nomee nangam man maa nome, man naa def nangam, ba mu jaral la ngay wër di fen rek, di kàcc loo xam ne dara xamu ci. Da nga torox bis digg bëccëg te doo ca man dara. Yàlla dafa lay bàyyee kooka mënalul boppam dara, du la mënal dara, ngeen bokk torox. Laajal yonentu Yàlla Suleymaan mi ñëwoon ne yow Yàlla sa mbindeef yi damaa bëggoon nga dimbale ma, may ma leen weer ma dundal leen, yore seen lépp, seen ravitaillement. Yàlla ne ko Suleymaan, jox naa la àdduna bi yëpp nga nekk seen buur di sama takki ndeer, bokk ci ñeent ñi xilif àdduna bi. Waaye gis nga àdduna bi mënu leen a dundal, nit ñi man rek maa leen mën a yore. Mu ne ko may ma leen weer rek, mu ne ko mënta ne. Mu ne ko 10 fan, mu ne ko xattanoo ko. Mu ne ko 3 fan, mu ne ko mënoo ko. Mu ne ko kon may ma ma yore leen benn ravitaillement rek, mooy ma gàddul leen benn ndékki. Mu ne ko baax na, yaa ngóog sama mbindeef, yaa ngóog, may naa la nga yore seen ndékki tey. Yonentu Yàlla Suleymaan def téléthon, mbooleem jëwriñam yi indil ko kenn ku nekk ndimbal, ñi ca géej ga indi, jinne yi indi, nit ñi indi, rawxaan yi indi, mala yi indi. Keroog sax la benn Muusaa njubuli naaw ba ngoon jot ci téléthon bi, amul lu dul benn laafu njéeréer, mu ŋànk ko ñëw ba tiim Suleymaan ci tefes gi, mu sànni ko ci biir géej gi, tëmbal ko ca, ne ko lii mooy sama participation. Waaye muy ci yàpp, bu fekkee yàpp yu doyul ñeex mi doy na, def naa géej gi yëpp muy ñeex, laafu njéeréer gi mooy yàpp wi, ñeex nag yàgg naa ëpp yàpp. Lii laa ci man. Ci nga dégg saayir ba ne maanaam atat Suleymaana yawma rawxi hudatun saaqat ilayhi jaraadan kaana fi fiiha wa ansadat bi lisaanil xaali qaa'ilatan inal hadaaya ala miqdaari muhdiha. Mu jeex. Waaye daal yonentu Yàlla Suleymaan woote ca tefes ga, ransele taabul yaag, palaat yaag, bool yaag, jël nag yeeg, gëléem yeeg, xar yeeg, bëy yeeg, ganaar yeeg, lii mu mis wi, defar ay laax yu dul jeex, togg ceeb, xeetu ñam wu sa xel daj Suleymaan togg na ko keroog. Maanaam buñ ko rancé diggante ni ñu rancelee ñam yi rek ëpp na 30 kilomètres, lépp di ay taabul ak ay ñam. Mu ne waaye fu waay bëgg rek na sukkee foofa.
Tey yéen mbindee fi Yàlla yëpp maa gàddu seen ndékki, muy yéen jinne yeeg picc yeeg bàyyi ma yeeg mala yeeg yent yent yeeg yéen rabi géej géej jën yaag gaynde géej yaag jësit yaag bar yaag yépp ñëw leen. Nam ransalee taabul ya, mbindeef ya commencé di wër, kenn ku ci nekk di xool foo fan nga bëggee, ni ko gaa yi defee ci oto yi, yëri seen taabu seen palaat bu ndaw, fenn fu ne nga tibb di boole. Benn mala génnee ci géej gi daal ramassé lekk yëpp, ramassé waale taabul yaag kaas yaag ndoxam raxasumaak lépp, commencé nag di melasti ko ne ko Suleymaan gaawal, xiif ba bi may bëgg a rey, lii nga ransale fi lépp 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 ñettam laa daan lekk par heure, te man benn wàll gi laa lekkagum, un tiers laa amagum, ana deux tiers ya, gaawal gaawal balaa waxtu wee jeex. Suleymaan sàbbal Yàlla, sujjóot, yëkkati loxoom ya, màggal Yàlla ne ko yow Yàlla maa ngi lay bàkk, yow borom melo yi nga xam ne kenn meloowut loola, yow borom tur yi nga xam ne yow rekk ko tudd, yow borom koom-koom bi nga xam ne sa xoomal gi dafa jooyal ci lépp, yaa ngóog sa mbindeef yaa ngóog, maa doon jéem a gàddu leen ndékki waaye tus laa ca mënut, yow rekk yaa xattan mbindeef yi, banaa la ak ñoom. Moo tax gis nga nit ñi ku leen bëgg a gàddu torox, maa la ko wax. Yow jëkkër ji di jaay ngóor a naan maa yore sama soxna yi, ngaa mën a yor kenn, Yàlla mën a teg sa jabar ji benn feebar boo xam ne li nga xam ak li sa baay xam ak sa mbokk yépp mën nañ ko jote te du wér, te feebar mën naa nekk sax baaraam rek, ci feebaru baaraam rek laa wax, wala feebaru weex wala feebaru bët, li nga xam lépp dem ci yàgg sa mbokk yi, nga jaay sa kër gi commencé affaire te du wér, nga koo mën a yore. Neel man la ko Yàlla dénk rek, li ma yàllay mandat ma ko ci jotale rek jeex na. Sama doom yi nangam bant lañ, maa leen yore tout, boo ko waxatee dee de, nga attan sa doom yi. Bu ko waxati nit ñi, Yàlla rek leen xattan. Moo tax bu ngeen ñàkkee fayda jël seen bopp dem tayle ko politiciens yi, ñu toroxal leen, fooyee leen, ngeen ñàkk seen diine, ñàkk seen ngor, ñàkk lépp lu ngeen doon xucc te du ngeen ko am. Jël leen seen bopp jox ko Yàlla. Yàlla rek man jaamam yi, Yàlla rek a maneeg jaam yi, waaye ku bëgg a maneeg jaam yi torox, maa la ko wax. Moo tax kon Yàlla ne andi ñetti sàbbaal yooya yëpp, moo tax mu ne bu leen waxati lu ngeen dul def. Te loolu mooy li gën a bari ci nit ñi, wax loo dul def rek ak def loo dul wax, kooku baaxut. Maa leen waxoon ne fegu leen, bàyyi xeex, dee leen taxawal julli, joxe asaka. Ngeen ne dañoo bëgg xeex ñëw, ma faratal xeex, ngeen daw. Fu ngeen ko teg? Alam tara lazina qiila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salaata wa atu zakata falamma kutiba alayhimul qitaalu ida fariqu minhum yaxshawna annaasa ka xashyati llahi aw ashadda xashyatan wa qaalu rabbana lima katabta alayna alqitaala lawla axartana ila ajalin qaribin qul mataau dunya qalilun wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuuna fatila aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Nisaa nga koy fekk aaya 77 jëm ba aaya 78 da nga ko ca fekk. Kon li ma taqul na maa laa tafaluna, yéen doon laaj jihaad, ma lañ leen jihaad ngeen daw. Kon waxut ne li ma taquluna maa laa taamaluuna, doonte ñi jàng arab yépp loolu lañ doon déglu, waaye amal moo gën a yaatu fi'lu, ndax fi'lu action rek la, xamal nag mooy jëf ju yaatu ji. Moo tax jëf ak jëfin nekkuñu benn, ndax boo ne fi'lu dugal na amal, waaye amal dugalut maanaam fi'lu. Te maanaam boo jëlee fi'lu ñaari xaaj la, fi'lu lisaan am na, fi'lul jawaarixi am na. Fi'lul lisaan mooy wax, fi'lu jawaarixi nag mooy jëfi cër yi, mooy yeneen action yi ñuy feeñal ci tànk ak ci loxoog. Moo tax mu ne li ma taqul ne maa laa tafaaluun, mu dugal maanaam amalul jawaarix, waaye dugalaal tamit maanaam andi tamit fi'lul lisaan, andi na fi'lul lisaan, andi fi'lul jawaarix. Moo tax mu ne li ma taqul na maa laa tafaaluuna, ndax loolu fi'lu rek moo ko man. Waaye bu nekkoon xamal lu kon du man loola, ndax boo nee xamal dugal na wax, dugal na yeneen jëf yi. Waaye boo ne fexlu nag day séddaniku ñaari xaaj, benn ci làmmeñ baa ci yeneen cër yi. Moo tax mu indi fexlu au lieu que mu indi xamal. Li ma taquluna maa laa tafaaluun, mu indi fexlul lisaan, indi tamit fexlul jawaarix. Waaye bu doon amal moom du wax, du ko séparé noona. Kon nag loolu la. Kon Yàlla kenn du moom ci fasaa, nu mu waxee noona la. Wax ju rafet dafay yàgg, wax ba mu rafet, jëf ba mu ñaaw. Moom la Yàlla ayibalee woon munaafiq ba: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya.
Wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi, fekk wa huwa aladul xisaami. Wa min annaasi man yu'jibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam. Wa ida tawalla sa'a fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika alxarsa wa nasla wallahu la yuhibbu alfasad. Wa ida qila lahu ittaqillaha aqasathu al-izzatu bi ismihi fa xasbuhu jahannamu wa bi'sa almihaad. Baqara aya 204, boo demee da nga ko ci fekk. Kon wax ju rafet yàgg na fi, wax ba mu rafet, jëf ba mu ñaaw, ni mu xewee léegi la xewee woon ci lu paase. Kon nag rabbana atina fi dunya xasana, rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil axirati min xalaaq, waaye rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar, ñaar yëpp am na. Kon nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Yonent bi dafa daan wax ne billaahi jamono ngi ñëw dana xam ci nit ñi ñoo xam ne seen làmmiñ yi gën a neex lem, waaye seen xol bi moo gën a bon, moo gën a wex xettar. Ña ngay jë, ña ngay sol ci nit ñi yére maanaam deri xar ngir ak nooy leeyaay ba, waaye fekk na ñooña ña ngay jaayee seen diine ci seen àdduna. Yonent bi ko wax de, inna min ibadillahi qawman alsinatuhum ahla min al asali wa qulubuhum amaru min asibri, ya maanaam yalbasuna linnaasi juluuda dë'ni min al liini, waaye nag yasruna dunya bid diini. Lii la yonent bi wax. Billaahi am na ci nit ñi ñoo xam ne seen làmmiñ ya moo gën a neex lem, bu ñu waxee rek nga daanu, waaye billaahi bu ñu jëfee doo bëgg lu dul rendi leen. Te lii jikko yu bon yi tey ci jàngkati alquran yi la gën a bëri. Jàng alquran mokkal ko, boo ko jàngee nit ñi daanu ngir neexaayu baat ya. Yore xam-xam boo xam ne boo ko waaraatee nit ñëpp daanu, yëkkati li seen kon seen poset yaag lépp sànni ko sa kaw, waaye fekk yaa gën a bon ñëpp, di sàcc, di naan sàngara, di tëddee jabari jàmbur yi, di yàq doomi jàmbur yi, di liggéey tabaarakallaahu, di dundee diine te dundaloo dara ci diine ji. Moo tax Yàlla ku yeewu la. Xam naa ne bu fekkoon ne bu yowmal xiyaamee Yàlla dafay ubbi suñ gémmañ yi, kenn ku ci nekk mu laaj la sa làmmeñ wi wax, danañ xam ñoo wax dañ wax ba génn ca. Waaye nag heureusement al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuna. Bu yowmal xiyaamee seen cër yi laay interrogé rek. Waaw yow tànk foo demoon keroog bi nga mësooree ba di nga xëy génn àdduna, génneel ma not yi nga am ci lu baax ak ci lu bon. Ñi affiché ko ne ah tànk de 200 not lañ ko doon laaj, waaye heureusement 30 la am. Ñu ne kon kii échec na. Ñu ne loxo génneel leen ma not yi loxo am. Ñu génnee loxo ne moom de 300 lañ doon laaj, waaye moom 40 la am. Ñu ne échec na. Ñu ne xol nag mu ne moo gën a bon, 100 lañ doon laaj mais moo amul sax 10. Ñu ne làmmiñ ñu ne moo gën a bonati, 400 lañ doon laaj moo mais 15 la am. Noonu la Yàlla di interroger mbooleem cër yi, muy juróom-ñaari cër yi la Yàlla togg jëf, tolloog juróom-ñaari bunti safara yi. Ku at mi ci sa juróom-ñaari cër yi, boo liggéey nga mucc ci juróom-ñaari safara yi, dugg ca buntub juróom-ñaari juróom-ñetti aljana ya, juróom-ñetti bunt yi bu la ca ñax duggee. Juróom-ñetti ci juróom-ñaari cër yi Yàlla toggul, tànka nga ca, awra nga ca, loxo nga ca, waaye tamit xol ba ma nga ca, mooy mëtooru cër yi, bëta nga ca, noppa nga ca, waaye tamit tabaarakallaahu làmmeñ waa nga ca, nopp yaa nga ca. Moo tax ya ca ëpp ci bopp lañ sax. Moo tax yonent ko sédd rek ne bu ngeen ne da ngeen a xeras Yàlla, wattu leen bopp ak lim làq. Boo ne bopp nag ak lim làq, bopp bi moo làq nopp ya, moo làq bët ya, moo làq làmmeñ wax, moo làq sax bakkan ya. Waaye mu ne tamit ngeen wattu biir ak lim wattu lim làq, waaye biir bi moo làq awra ba, moo làqaale tànk ya, ca la ñi tamit ca la xol ba di génnee xaale, ca la bokkaale. Kon yonent bi mu jëlee juróom-ñaari organes yi mu séddale ko ci ñaar, la ca bopp moom ak la ca tànk moom mu jeex, la ca biir moom kon biir baa moom tànk ya, xol baak awra ba mu jeex. Kon nag juróom-ñaari cër yooyu, cër bu nekk Yàlla dana ko introsé ak not yam ko doon laaj, yam am mu affiché ko. Nag buñ ko affiché nag yow ne la ah tey laa lay door a wax loolu nag, man li ma la laajee mooy jàngal sa not yi kese, laajuma la ci yeneen ci des dara. Fii laa ne woon nag li nga tax ma defoon lii la sama yoon newu ci. Yow daal iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Not yi nga am ci tànk ngi ak ci awra ak ci xol ak ci loxo ak ci bët Ak ci nopp. Léegi nag jàngal sa not yi. Yow nag yaa koy jàng rek jooy te fekk kenn dóorul la. Nga ne waay yaa waylata maa li haadha alkitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Waay waay téere bi moom xéeme na di. Man bàyyiwul dara dara dara. Keroog bi ma mësooree ba ni ma génnee àdduna, lii tey ñi affiché mi ngi mel ni man tey ci man. Ku def lu bon boo xamee xel doo ko fàtte. Yaa ngi xel. Suñ ko waxoon sax rek nga jooy léegi tey. Moo tax def katab lu bon lu ne buñ ko ko waxee ci biir mbooloo rek mu mer. Fàttewut ko, li ko fàttewut a tax. Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira. Su ko defee na nga nekk fa di jooy te fekk kenn dóorul la. Moo tax gis nga àdduna lu ci bëri dafa niroo àllaaxira. Suñu xale yi bu ñuy def examen, wallaahi dañuy xëy rek professeur bi jël note yëpp affiché ko. Yenn yi mën na koo affiché ba pare sax tasaare ko ci réseaux sociaux yi, foo toll nga jot ko. Waaye yow duñ la bind naan yaa xam nangam ak lii nga perdre ak nangam, dañ koy affiché rek nga ñëw xool ree mbaa nga xool jooy, kenn dóorul la te yaa ngi jooy. Yaa ngi nii di ree te kenn waxu la dara. Li nga jàkkaarloo moo la wax dara. Yowmal xiyaam tamit sa affiche, sa note yi la ñuy affiché rek, pencam Yàlla mi yëpp jàkkaarloog yow, benn nga jooy wala nga ree. Yàlla nañ bokk ca ñay jooy, ñay ree kon xam ne te duñ jooy, yoree seen téere yi te seen loxob ndeyjoor ba, tabaarakallaahu tabbi aljana bilaa xiqaab wala xisaab. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Gaa yi Yàlla yi dañoo baaxoon, bëgguñoo wax luñ du def. Omar ibnul Xataab ku ko bañoon la. Dafa daan toog mu ne yal na Yàlla yërëm Omar. Omar buñ ne ko ragalal Yàlla rek mu jël lexam ba teg ko ci suuf di toroxlu. Mos naa wax ak benn waay boo xam ne da ko daan fréquenté, mu ne ko laa xayra fiikum in lam taquluha wala xayra fiina in lam naqbalha. Mu ne xiw nekkut ci yéen su fekkee bu ngeen gisee ci man lu gisuwut du ngeen ma ko wax, baaxu leen. Waaye man mii baaxuma su fekkee bu ngeen ma waxee lu baax duma ko def. Kon ku ànd ak kilifa da nga koo war a dimbale. Boo gisee lu duhut yoon wax ko ko ba mu xam ne yow leeral nga ko mbir yi, bu ëllëgee bu soroxee nga ne waxoon naa ko. Waaye ñun liñ man yor kilifa di ko jay rek, doo seen morom, amoo morom, yaa man ñëpp, yaa def nangam, yaa gën ñëpp. Waaye xam nga dañuy kàcc rek, yow xam nga sa bopp. Bari na ni lay jay ngay xeddartiku di réyali dara, tabaarakallaahu di xëccëb sikkiñ, te xam nga ne yaa gën a bon. Li nekk ci yow xam nga ko, waaye li ne ci yow lañ bëgg rek, bëgg nga jox leen ko rek. Buñ la wanee gannaaw ne ah waa dóor nañ ko rek, ala kulli haal, waaye moom moo gën a xam boppam. Ku ñuy tagg xam nga boobu, li ñuy wax bu nee ci yow xam nga, li ñuy wax bu newut ci yow xam nga. Nit ku nekk mën nañ laa nax, waaye yow mënoo nax sa bopp. Loolu leer na. Omar kon na ko kilifa yëpp niru. Yéen ñi may fréquenté, lu ngeen gis ci man lu gis wut wax leen ma ko. Su ngeen ma ko waxut baaxu leen, waaye su ngeen ma ko waxee te man jëfeehuma ko tamit baaxuma. Lii loolu mooy ku mat kilifa. Dafa daan toog ba ci kanam mu ne rahimallahu imra'an ahda ila uyubi. Waaye yal na Yàlla yërëm cam soo xam ne lu mu gis ci man ci ay ayib dafay gaaw wax ma ko, ma gaaw mën a daw loola. Moo tax Haruna Rashid buur bu màgg boobu benn bis dafa doon wër Kaaba gi, mu dajeeg benn jaamab Yàlla. Jaam Yàlla ne ma ko yaa Harunu ittaqillaha, yow Harun ragalal Yàlla. Haruna ne ko waa yow man ngay xoolee sama tur bi, man may président di njiitu jullit ñi, waxoo ma amiral mu'miniina, waxoo ma dara, naan ma yaa Haruna rek jaar sama tur di ma sàllalu. Mu ne ko waaw Yàlla de moo la gën a màgg te dañ koy sàllawlu. Yaa rabbi, yaa Allaahu, yaa xaaliqu, yaa rahmaanu, yaa rahimu la ñuy wax, amul leneen lu ñu ci jiital. Yaa gën a màgg Yàlla. Yàlla ñuy jaar ci turam way te yow nga ne kenn du jaar sa tur yi. Haruna Rashid jooy, xam ne dëgg dëgg tey dégg na dëgg. Borom xam-xam kenn mënta xuloog moom, ku xuloog moom torox. Ci sa biir argument yi nga indi ci la lay xas te doo ko yëg. Waaye ñi xam xel ñëpp danañ xam ne tontu na la. Moo tax tabaarakallaahu kuy teggi bañ a yàqu bàyyi fi borom xam-xam yi. Borom xam-xam bu yàqul boppam ku ko song torox. Amiral mu'minin Umar ibn Abdul Aziz amoon nag benn ku ko daan conseil, ñu ko daan tuddee Omar ibn Muhajir. Mu ne ko benn bis, mu ne ko yow Omar, soo ma gisee ma sori dëgg rek nag ma poñe gësëm ma, wax ma ne ma ragalal Yàlla, da nga dee. Maa jiite ñëpp de, waaye boo bëggee ma am jàmm defal ma lii, boo ma ko deful rek ma yàqu. Kon loolu mooy dëgg, nañ ci bàyyi xel. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq.
Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قال.